Jano ak yéen ci suñu ay plateau. Tey nag yem ak mardi, ñu am mbégte di leen dëgtal bi lépp daje di ci ànd ak suñu ganub tey muy Pape Diouf. Moom nag mu bokk ci coalition Sénégal bi ñu bokk, dirigée par Barthélémy Dias. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaay réew mi. Également dinañu wax anticiper ci li nga xamante ni moo di élection locale yi ñu dëkkmal ak li nga xamante ni moom moo ci war a nekk position wu Barthélémy Dias, si oui ou non Barth sera candidat, ak aussi naka la gisee jamono ji doxalinu mairie bu Dakar bi nga xamante ni jamono ji mi ngi ci loxo yi Abass Fall. Am naa mbégte lool, sama grand, janowaat ak yow, grand Pape Diouf. Maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay ziar, soxna Penda, di la gërëm, di la sant ci dalal bi ñu dalal fii. Di profité di nuyu say téléspectateurs ak say internautes. C'est toujours un plaisir vraiment di fi ñëw, di waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo soxal réew mi.
Loolu moom dëgg la. Man aussi plaisir bu rëy lay am tout le temps di la dalal.
Voilà.
Alors fi ñu koy dooree nag, laataa ñuy ñëw ci lu ñeel Barth ak mairie beeg yu ni mel, d'abord sa gis-gis ci du mu gën a yaatoo ci li gën a fës ci actualité bi. Xam ngeen ni ki démb nag ñi ngi woon foofee ci Assemblée nationale ngir voter projet de loi bi ñeel révision wu constitution, coppite yi nga xamante ni la majorité de Pastef apporté nañ ko ci. Également ñu dàq lépp luy amendement yi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggoon na ko ci. À rappeler tamit moom lu ni mel jébbaloon na leen ko. Donc sax au départ ñu bëri comprendre ñu woon lu tax adopté wuñ tout simplement li nga xamante ni mu nekkoon proposition bu le président Bassirou Diomaye Faye, mais ça se voit que ni am na ci ay ponk yu nga xamante ni amuñ ci déggoo, d'autant plus que démb amendement yi le président bëggoon yëpp dañ ko dàq, mais également bi les projets adopté nañ ko avec 129 des voix.
Waa Penda, man de gis-gis bi ma ci am mooy que lii bataille la boo xam ne c'est une bataille interne. Gis nga, ñoom bi ñuy falu dañu jaayoon un duo. Aujourd'hui, force est de reconnaître que ce duo là s'est transformé en duel. Ñi nga xam ne ñoo ne woon Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, tey c'est le contraire qui se passe. Te loolu mooy wone boppam ba ci biir Assemblée nationale, ba ci biir exécutif, parce que ay nit la yoo xam ne ils n'étaient pas préparés à li ñu leen jox tey. Parce que nguur gi da leen bett. Nguur gi da leen bett te ñoom seen boppam gëmewuñu ne ñi ngi ci nguur gi. Tey ay nit yoo xam ne dem nañu, Sénégalais yi fal leen avec 54% au premier tour. Ñoom bu ñu xooloon ci loolu rek, waroon nañu mën a ku nekk mën a supporter boppam, ñu jublu ci soxla yi askan bi. Mais tey je pense que li am assemblée démb benn feuilleton la ci film bi nga xam ne mooy déroulé. Te film boobu ñun ñu ngi ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm, ndax tey ku ci nekk ci fi nga féete, li la Yàlla jox ci pouvoir, yaa ngi ciy jéem a xoqatal sa morom. Ousmane Sonko mi ngi woon ci station de primature. Lépp lu mu munoon def pour wane ne Diomaye mënul, xamul, mu ngi ko doon def.
Mais Mimi Touré moom ci seen sos bi dafa jàpp ne Ousmane Sonko moo mënul, moo xamul ci lañ ko dénkoon.
Donc ku ci nekk yaa ngi jéem a diaboliser sa morom ba fu mu mujj mooy dañoo tàqalikoo. Sonko sax demoon na ne ba won Sénégalais yi ne kii ñoom duñu mus a tàqalikoo, mais loolu tam gis nañ ne tàqalikoo nañ. Donc lii benn dafa mel ni ay bandi yu àndoon dem wuti ñëw heure séddoo ñuy rayante. Loolu nag vraiment ku waanewul dëgg da ngay toog di leen seetaan. Li boo xoolee même ci amendement yi, xool ci proposition de loi yi, démb ñu ngi doon wax un premier ministre fort. Boobu Sonko moo nekkoon à la primature. Parce que jàppoon na ne séddoo bi liñ ko ci jox doyul. Ñu jóge foofu, ñu jële ko primature, yóbbu ko assemblée. Soo xoolee tey proposition de loi ak révision constitutionnelle yi yëpp, ku ci nekk yaa ngi xool man ne lii maa ko war a téye, lii maa ko war a yokk pour yokk sama dayo, yokk sama doole. Liñ doon jéem a def ci primature tey, moom la ñuy jéem a yokk ci président assemblée ak assemblée. Dem ba jox assemblée ay pouvoir pour mu mun a indi président pour destituer ko. Dem ba mun a jox assemblée ay pouvoir Pour mun a def 10 motions de censure sur un mandat. Pendant ce temps, ñi ngi voté loo xam ne dañuy fexe ba président du mun a daaneel assemblée bi ñaari yoon ci même kii bi.
Ah, wàññi ay doole président.
Donc ñu ngi jéem a, ku nekk yaa ngi jéem a wàññi sa doole morom. Donc lii.
Te pourtant Sonko dañu woon que ñoom duñ def dara lu nga xam ne day yàqal exécutif bi. Mieux sax, dañu woon na ku nekk gérer sa pouvoir bi ñu la dénk.
Voilà, mais ci biir loolu on voit le contraire. Ku ci nekk yaa ngi jéem a gasal sa morom baax. Donc ñoom ci cohabitation douce bi ñu nekkoon boobu moo nekk di emballé wu. Jóge nañ ci cohabitation douce, ñu ngi ci une cohabitation active. Léegi nag, bu ñu jógee ci coalition active, si la ñuy dem nag ci duel face à face. Mais dans ce cas là, kan moo ciy perte? C'est le peuple sénégalais. Tey dama jàpp ne fi nga xam ne fa la koom-koomu Sénégal toll, fi nga xam ne fa la coono askan bi toll, ñoom li ñu waroon gën a dugal ci ay projet de loi mooy loo xam ne day jëm ci relancer l'économie du Sénégal, si soulager vraiment coonoy askan bi. Mais tey waxi constitution lañ ñuy wax, ay waxu pouvoir, waxu système politique. Parce que bu ñu demee ba ne léegi premier ministre dañ koy jox doole ba nga xam ne fii président di fale moom moo fay fale. Donc ñooñu li ñu leen dénk la ñu bëgg a changer, c'est-à-dire les fondamentaux yi nga xam ne moom lañ leen fale woon, loolu la ñu bëgg a changer. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñoo mujj dugg ci politique sax xam nañ ne am na yoo xam ne bu ñu koy laal, du benn parti politique mooy toog fële rek def ay proposition indi ko def ko. Dina am dialogue, parce que dialogue ci politique lañ ko fekk. Nit ki loo leen wuute wuute wuute, dina am moment yoo xam ne peuple sénégalais bi mooy demander pour ñu toog waxtaan. Amaana mënuñu juboo ci lépp sax, mais dina am lu ñu juboo. Loolu ñu waxtaane ko bu ñuy changer constitution bi nga xam ne mooy sartu ndey réew mi, nga xam ne vraiment moo ñu tënk ñun ñëpp. Bu ñu koy changer vraiment vraiment de tradition, dañuy woo vraiment le peuple pour mu ñëw, ñu dem référendum, ñu waxtaan, dem référendum.
Mais dégg nga Sonko dem nu mu waxee que ni référendum boobu sax jàpp na ni comme le texte a été déjà adopté à l'Assemblée nationale, même le conseil, ci nu mu ko waxee ci tënk, ne va pas s'y opposer compte tenu de li nga xamante ne loolu la texte yi wax.
Foofu dafa juum, parce que li texte yi wax mooy que référendum bi.
Donte nag ñoom nee nañ ñoom ragaluñu référendum.
Waaw, ma ne ñoom ñoo initiative loi bi jógewul ci exécutif bi, si ñoom la jóge, législatif. Donc même bu doon 165 députés yëpp ñoo ko voté, dañ koy delloowaat président. Président mooy am cëggal guyam xool ndax daf leen daf koy promulguer wala daf koy yóbbu au niveau du référendum. Kon moom du moom mooy décider. Loolu yëpp ñu ngi wax lii yëpp ci abus de pouvoir la. Nit ki di nga dem ba doo xam say limite. Loo nekk nekk président assemblée, sa majorité lu mu yaatu yaatu yaatu, am na loo xam ne yoon moo la ko jagleelul. Yow li nga mun mooy indi sa loi, indi sa proposition de loi, def ko, changer ko, tënk ko, voté ko. Mais li nga xam ne nag moo jëm ci promulgation, loolu ci loxo président la nekk. Comme moom démb ni président defee ay amendement am, mu taxaw publiquement rejeté ko, noonu la président tamit taxawee moom won ko ne li nga bëgg pour ma promulguer ko, du ma ko promulguer, dama koy yóbbu ci peuple bi ñu voté ko par référendum. Loolu day firndeel rek li ma la doon wax sànq, mooy ku ci nekk ci ñoom, moyen boo am pour faagaagal sa morom yaa ngi koy teg ci taabal bi, moyen boo am pour contrecarrer sa morom yaa ngi koy teg ci taabal bi. Mais dama jàpp ne Ousmane Sonko foofu dafa juum. Même jurisprudence boobu muy wax, du jurisprudence boo xam dañ ko mën a appliquer fii, ndax boobu dafa fekkoon initiative bi jógee ci l'exécutif, c'est-à-dire le gouvernement, mu dénk ko assemblée ba pare, exécutif boobu moo dellu si waat xamal ne moom da koy promulguer, du ko yóbbu fi nga xam ne mooy référendum. Donc ñaari comparaison n'est pas raison. Cas boobu mu jël ak cas bi du benn. Loolu nag ñun liñ ciy jàngal mooy, liñ ciy jàngat mooy démb coow li fi am yëpp, bruit bi fi am yëpp, parax-parax bi fi am yëpp, fu mu mujj mooy que dañuy jël mbir yi joxaat ko président, mu dugal ko ci tiroiram ne day dem référendum. Te loolu li ci neex nag, dama dégg sànq Amadou Ba.
Waaye ñoom tamit satisfaction bi ñu ci am mooy projet bi kenn du ci mën a laalaat dara vu que ni le projet a été adopté.
Non, même buñ ko la, mais loolu yëpp c'est à refaire.
Ce n'est pas garanti, parce que projet bi, bu ñu ko jëlee dugal ko, président téye ko, mu dissoudre assemblée bi, rien ne lui empêche mu delloowaat ko assemblée bu bees bi. Loolu yëpp mun na ci nekk, te président, il n'est pas tenu par les délais. Sànq sax dégg naa, gis naa ci benn note ñu ne Amadou Ba nee na opposition bi dañu war a contre teg pression président pour mu teel a organiser référendum bi. Mais du su ñun la ñuy compter pour loolu.
Tamit Sonko nee na ñu ngi demander à ce que président promulguer li nga xamante ni moom moo di projet loi bi.
Waaw, loolu mooy demande am. Demande boobu, man gëm naa ne président tontu na ko, ndax président yónni na ministre de garde des sceaux, ministre de la justice, mu ne moom référendum la ko yóbbu. Kon moom am na réponse, te jàpp naa ne réponse boobu sax amoon na ko bu yàgg. Moom moo doon forcer rek bi dem di dem. Donc tey ñoom li la fi leen seen limite fi ñu waroon yem, yem nañ fa.
Kon daal jàpp nga ni peine perdue, c'est peine
Peine perdue. Jël nañu temps, mobiliser médias yi, indi coow ba pare perte si nag. Parce que tey ku mel ni Abdou Mbow démb li mu def, dama jàpp ne il a piégé le Pastef, le Pastef est tombé dans son piège.
Parce que da leen rappeler li fi amoon.
Parce que daf leen bëggoon won ne xam nga am na législature boo xam ne fi ñu demee ba gendarme yi duggoon ci biir assemblée. Loolu ñaata fan lañ ko fi wax? Jàppee ko recul démocratique. Jàppee ne lii warul mun a am.
Ci 14e bi passé la.
Ci 14e bi passé. Mu doon gàkk-gàkk boo xam ne fu ñu mus a wax rek ñu tegal leen. Mais démb Abdou Mbow fexe na ba delloowaat leen ko. Parce que moom ci biir am na benn comportement bu mu am. Poussé leen ñoom ba ñu ñëw ba am comportement bu ñu am. Ba tey obligé waat gendarme yi ñëwaat duggaat ci biir. Donc day wane ne li won wonewul ba tey. Li fi nekkoon, li ñu doon xeex démb ak barki démb, tey moom la ñuy wax.
Moo tax tey ci débat d'orientation budgétaire bi, il est entré en héros.
En héros, parce que ñoom ñoo ko permettre. Gis naa Ousmane Sonko sax di dal ay député am, dina ne li ngeen def démb waru leen ko def. May mun a bu so taxaw di jéem a rattrapé wu. Mais c'est un coup, le coup est déjà parti. Donc daal ñoom dugal nañ seen projet de loi, jàllul comme yi ñu daan dugal, ñu koy yóbbu di ko invalider par le Conseil constitutionnel. Loolu moo leen dalaat. Dugal nañ ko, jàllul, amuñu ci ndam. Ba pare ils y ont laissé des plumes, ndax seen image c'est écorné. Ah, vraiment wane nañ beneen xar kanamu kanam.
Sànq dama la dégg nga ni bras de fer bi ba ngay développé li nga ni bras de fer bi am ci entre l'exécutif ak le législatif, nga ni tey jii ku nekk da nga war a toog di observer. Est-ce que lu ni mel mooy justifier mutisme bi Barth dugg depuis un certain temps, sa leader dégguñu ko?
Waaw.
En tout cas ci mu fës loolu ci espace politique.
Mais cela va sans dire. Gis nga nit, ay nit bu ñu ñëwee jaay sénégalais yi benn affaire, ñëw ba si biir di xeexoo seen biir, mais ñun ban rôle lañ si mën a jouer lu dul taxaw seetaan pour montrer aux sénégalais que yéen ñi ngeen faloon ñu ne jub jubal jubanti jubuñu, ñi ngeen faloon ñi newoon ñoom benn lañu, du ñu benn, ñaar lañu. Ñi ngeen faloon ñu ne dañu am projet jaay ko sénégalais yi, ah, wan ne nañu sénégalais yëpp gis ne ñii amuñu projet parce que bokkuñu gis-gis, bokkuñu xalaat. Donc tey vouloir dire que woy opposition bi waruñu nangu lii, waruñu nangu, non, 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 lii lu ñu situation bi imposé la. Ñun l'opposition, ce qu'on a fait hier war nañ ko def parce que dañu laal constitution Sénégal. Ñun on est constant. Constitution Sénégal, saa yi bu ñu ko buggee tripatouiller, taxaw nañ ne touche pas à ma constitution.
Nee nañ démb da ngeen taxaw taxawaay défendre Diomaye, loolu moom ñu ne c'est le summum.
Non, dañu loolu ñi xamul ñoo ko wax.
Ñu ko am na ñu ko xaar.
Ñun défendre ñu Diomaye.
Ba pare tamit gis naa ne sax ci internet bi am ñu ne da ngeen taxaw défendre Diomaye et pourtant jàpp nañ ci yéen ci ay leader démb placé woon à position de garde.
Loolu moo lay wan ne défendre ñu Diomaye. Su ñu défendre woon Diomaye, Diomaye moo yor sécurité wu dëkk bi, moo yor police am ak gendarmerie. Est-ce que dina yebal ay nit pour ñëw di ñu jàpp? Ñun waxuñoo ak Diomaye, waxaale wuñu ak moom, compromettre wuñu ak moom. Dañuy jàpp ba tey Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Te ni Bamba Fall keroog ci sortie bi dafa mel dafa woote, dafa def appel du pied.
Loolu Bamba Fall la.
Mais ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi ma ci am mooy que ñun tey loolu lañ doon xaar sax, ñun yu mel noonu lañ doon xaar pour xam ñan la ñu war a àndal. Parce que tey opposition Sénégal, il s'agit pas tey nga ñëw taxaw ne da ngay ne Sonko moo bon, Diomaye moo baax. On s'oppose au régime en place. Régime bi nag, c'est le régime Pastef, n'est-ce pas, et ses corollaires. Man ñun Barthélémy Dias ak waa Sénégal bi ñu bokk, ñun bokkuñu si ñu ne dañuy dem ànd ak Diomaye pour xeex Sonko. Dañuy jàpp ne Sonko ak Diomaye 6 la ak 9, dañu leen di def ci même sac, ànd naan wala ànd tuur.
Mooy li Abdou Karim Gueye Xrum Xax di wax rek.
Du dëgg, ñoom ñaar ñëpp benn lañu. Le mal, ñoom ñaar ñoo ko bokk.
Il n'est pas question que Sonko bugg a génn se donner une virginité politique, jël affaire bi sànni ko Diomaye wala Diomaye le contraire. Non, non, non. Léegi nag, bu ñu demee ba loolu leer, ñu xam ñan ñooy les vrais opposants, bu boobaa nag ñu mun a taxaw teg les jalons pour une opposition vraiment farouche, une opposition bu taxaw jàkkaarloo nguur gi fi nekk.
Kon daal loo may expliquer, temps yi pat pataaralu Barth dafa taxaw seetaan.
Barth dafay taxaw seetaan.
Mais am na ñu jàpp dina warul seetaan ba warul, da ngeen waroon wàcc sur le terrain. Gën a Xeexal askan bi.
Non, wàcc sur le terrain. Wàcc sur le terrain weesuwul li ñu def démb, ñuy laal constitution bi, ñun ñu wàcc, suñuy responsable, suñuy militant yépp wàcc sur le terrain xeexal askan bi. Weesuwul nag moom Barthélémy Dias dafa ne politique dox ak wax la. Dina am moment boo xam ne peuple bi la ñu war a doxal, def nañ ko démb. Dina am moment boo xam ne nag dañu yor formation politique bu bees, mu war a dugg ci nit ñi, dem ci gox-goxaat yi, waxtaan ak nit yi. Politicien wu Sénégal yépp tey, kenn nit nga fiy gis muy def tournée, muy moom. Demul ci département yi, demul ci chef-lieu yi, ci village yi lay dem di waxtaan ak sénégalais yi, di leen proposer li nga xam ne mooy Sénégal gu ñu bopp. Kon tey wax baax na, mais day am moment boo xam ne ci jëf la ñu toll. Barthélemy dafa toll ci jëf, dafa yor mouvement am, il a un programme, il est candidat en 2019. Te candidat 2019 du candidat wu Dakar wala Rufisque.
2029.
2029 candidat wu Sénégal la, candidat wu parti Sénégal bi ñu ko bopp la.
Sera candidat en 2029.
Il est candidat en 2029, il l'a déclaré dès maintenant, te mu ngi koy doxee di ko waxee. Kon nag ku jël rendez-vous avec l'histoire, ku jël rendez-vous avec des élections, doo nekk fi di toppatoo Diomaye ak Sonko.
Barthélémy Mi candidat la en 2029.
Candidat la en 2029.
Pare na.
Pare na, il est prêt sur tous les plans.
Mais fu mu teg ni Sénégal war na ko war a mun a jox wóolu en 2029, sachant que ni moom mairie Dakar bi sax pour mu récupérer ko problème la.
Déet, mairie Dakar pour mu récupérer, au contraire, mairie Dakar bi il l'a récupéré facilement.
Ci naka?
Bi muy gagné mairie Dakar, écart bi ñaata la woon?
Na waxuma bi muy gagné, man jamono ji laa wax.
Non, bi jamono ji mairie Dakar jéemu ko récupérer, dañ ko foqati si ay loxoom.
Waaw, moom laa wax.
Waaw, ku kan moo ko foqati si loxoom?
Waaye tamit voie de recours yi mu am yëpp joxuñu ko dëgg.
Waaw, dama ne dañ ko foqati si ay loxoom. Voie de recours yi mun nañ ko bañ a jox la, kan moo ko joxoon? Loolu mooy problème bi. C'est le peuple sénégalais, c'est le peuple Dakar waa ñoo ko voté loon. Kon moom Barthélemy, pour l'histoire, ma xam ne c'est le seul politicien si carrière politique am yëpp kenn mosu ko nommé. Il a toujours été élu. Poste yi mu yor yëpp, c'est des mandats électifs. Musul nekk chef de cabinet wala directeur de cabinet wala chargé de mission. Ndombo tànk bu mu mus a am, peuple bi ñoo ko jox, muy député, muy ñaari yoon maire Sacré-Cœur Mermoz, di benn yoon maire de la ville de Dakar. Nekk na fi ay député. Donc tey li mu wax dafa leer: man lépp lu ma mus a am, peuple bee moo ko jox.
Mais gars yi tamit Nee nañu ne les observateurs tamit nee nañu au-delà de fokkati bi ñu fokkati mairie bi ci moom, deful woon tamit grand grand chose foofee à la mairie ville de Dakar et que peut-être il pouvait faire mieux.
Fal nañ ma. Loolu moom xam naa ne da nga koy wax pour relancer ma rek, mais Dakar fii, même xale yi ndaw yi nga xam ne da ngay daje ak ñoom, boo leen laajtee ban maire moo fi gën a liggéey si maire Dakar yi, Barthélemy la lay wax.
Qu'est-ce qu'il a fait?
Bëri na da ba Dakar sur le plan santé. Ma ñamal la si benn rek. Barthélemy moo fi ñëw, ñu ne ko tey ñiy dialyser Dakar am nañ problème, Touba la ñuy dialyser. Mu xataraayu créer li nga wax centre bi nekk Liberté 6, teg fa 40 générateurs gratuitement, Dakar waaye di fa faju. Barthélemy moo fi indi li ñuy wax les 19 gazons synthétiques de Dakar, mooy terrain yi nga xam ne fa la xale yi, ay stade yoo xam ne dañ koy def pour nit yi di fa tàggat seen yaram sur le plan sportif. Barthélémy Dias moo fi créé li ñuy wax des points lumineux. Tey lu mel ni Masalikul Jinaan, li ñu doon fay ci courant kenn xamul nu mu toll. Moo ñëw indi fi solaire vraiment ba Masalikul daanaka bi nga xam ne murit yëpp fa la ñuy dem, courant mun nañ ne tey fayatuñ ko. Barthélémy Dias tey li mu def sur le plan santé à travers les prises en charge scolaires, mun naa ne daf ko fekkoon un, yóbbu ko 10. Dakar waaye ku fi feebar da ngay dem ci centre de santé yi wala ci hôpitaux yi gën a mag faju te doo fay dara. Bourse scolaire, ñaata étudiants? C'est des milliers d'étudiants yoo xam ne tey seeni parents seen loxo jotul seen ginnaaw. Barthélemy ci 2 ans mu teg fi un programme boo xam ne de prise en charge des étudiants ba nga xam ne tey daanaka kenn fayatul Études supérieures.
Mais compte tenu de son budget, je veux dire, li nga wax ni yëpp baax na, jaloore la, mais ndax il pouvait pas faire mieux?
Am na
Wala boog loolu ngeen bëgg ñëw pour rectifier en 2027?
Dama ne am na ñu fi jox budget Sénégal moo ëpp budget ville de Dakar te teguñu fi xeer.
Et puis maa ngi la dégg ci ay plateau ngay attaquer Abass Fall, actuel maire, nga ne Abass deful dara, il ne fait que voyager et voyager mi ça coûte cher. Vraiment maire bu absent la ñu am ak yu ni mel. Da ngay wax loolu pour décrédibiliser ko, pour Barth ñëw, wala dëggantaan loolu moo nekk di am?
Non, li ma Non, man j'ai pas
Foofee ca mairie bu Dakar. Pourtant mu ngi liggéey de. Karim waxoon daf ñu ngi doon séddale café.
Waaw, dama ne man li ma wax dafa leer. Dama ne xam nga nit boo ko remplacer, nit boo ko remplacer, da nga war a ñëw wane beneen xar kanam.
Abass mu ngi séddale café, yëg nga ko?
Du dëgg, ci laay ñëw. Barthélemy dafa moom mooy seul maire bu nekk maire 2 ans, am sañ-sañu taxaw def bilan à mi-parcours, Sénégal yëpp ne ko gongo. Yow ku mel noonu, bu ñu foqatee maire bi teg ko sa loxo, da nga war a góorgóorlu def lu moom li mu def, wala au moins li mu commencé woon def nga eggale ko. Mais ba Abbas bi mu fi ñëwee ba léegi, defu fi lenn lu dul xëy suba teel, solal ay xale, jox leen ay cafetière, ñuy wër di séddale café. Comme ni ma koy waxee, dama ne bu doon café yi sax boole na ci ndambe wala mu boole ci leneen sax ñu mun a wax. Au moment où les Sénégalais ont faim, les Dakarois ont faim, yow amoo projet boo am lu dul jël café di ko séddale.
Yéen daaw leen séddale café bi?
Dañ koy wax, ñun taluñu woon séddale café. Ñun ay projet structurant lañ doon teg yoo xam ne da doon permettre jeunes yi pour que ñu nekk des entrepreneurs de demain, di financer les groupements de femmes, ñu taxaw mun a am autonomie. Donc loolu moo fi am tey. Gis naa mu may tontu moom ci conseil municipal démb. Li ma wax man dama ko teg fu leer. Dama ne diplomatie municipale bu Dakar ville dafa dellu ginnaaw. Barthélemy dem na fi nekk. Barthélemy, bul fàtte ne moo doon président Métropolis. Donc voyage mi muy Métropolis, muy AMF, muy yeneen organisme yi mu doon dem, gis nañ retombées yi mu doon am pour Dakar. Mais ambition yi ñoo bokkul. Si laa gis ñu.
Abbas tamit xëy na tamit Xëy na tamit voyage mi effectué, peut-être tamit dina am ay retombées yu positif.
Abbas dem na. Retombées bi mu am bi ma gis mu publier mooy nee na moom vraiment léegi boole nañ ko ci conseil d'administration bu Métropolis. Loolu day wone na ñaari nit yi, ñaari maires yi bokkuñu. Kii ambition mooy dem ba xuus ba nekk président Métropolis, muy le premier africain bu ko nekk. Kële moom il se réjouit d'être membre.
Mais est-ce que support yu Barth amoon, Abbas am na ko? Je veux dire Link yi Barth amoon, est-ce que Abbas am na ko?
Donc dellu na ginnaaw. Kon dellu na ginnaaw. Comparaison la ñuy def. Amoo link bi, amoo support yi, amoo kii. Kon nangul ne voyage yi ngay def, c'est inutile. Barthélemy daan na voyager, mais Abbas toog na fi un mois yoo xam ne nekkul ci mairie bi. Duñ ko wax. Beneen bi ñu wax affaire prise en charge médicale bi nga xam ne c'était un acquis pour tous les Dakarois. Man maa taxaw ne prise en charge yi dañ ko arrêté, mais Abbas confirmé na li ma wax. Mais nit ki da nga arrêté dara ne dama koy saytu. Nit ki kay booy saytu dara, da ngay bàyyi mu dox ni mu daan doxee.
D'autant plus que am na ñu nga xamante ni ci prise en charge lañ compté woon.
La ñu compté woon. Léegi diggante bi mu dindee directeur bu yàgg bi ak bu bees bi, diggante bi ñooñu bëggoon faju, naka la ñuy fajoo? Dama leen ne léegi procédure bi dañ ko changé parce que da ngay déposer, dem enquête. Abbas taxaw weddi loolu. Je le défie, le maire de Dakar. Maa ngi fii ak ay nit yoo xam ne dañoo déposer, am numéro. Donc li mu wax noonu amul. Beneen bi mu bugg a langaamu ne dafa am ay rabatteur, ay nit yoo xam ne dañuy profité si loolu pour def naka su dul noonu. Maa ngi ko doon xaar ci mu naan jàpp nañ tant de personnes, yóbbu nañ leen ci yoon. Foofu lañ ko doon xaar. Mais du am na ay rabatteur, dañuy teg mbir mi suuf pour xoolaat ko. C'est pas une raison. La mairie, c'est la continuité.
Qu'est-ce qu'il aurait dû faire alors?
Il aurait dû continuer le système. Su gisee loo xam ne du sul yoon, ay nit ñoo ko def, mu jël ñooñu yóbbu si yoon.
Mais y a pas que lui, ah, ñoom Pastef mun naan ñoom ñëpp ba ñu ñëwee lañ njëkk def mooy dakkal yéen i saytu.
Mais dakkal bi fu muy mujj? Loolu mooy problème bi. Parce que nit Fu mu mujj?
BTP bi sax ba ñu ñëwee gis nga dañ ko dakkal pour.
Yàq BTP bi. Donc les mêmes causes vont produire les mêmes effets. Beneen bi mu wax, mu ne léegi foofu nag.
Mais jàppoo ni tamit bu doon tamit mairie bi gundaandaat fa amoon, c'est normal tamit moom mu jël.
Mais gundaandaat boo xam ne ay nit Dañuy feebar, dem hôpital, amuñu lu ñu fajoo, ñu faj leen.
pour saytu.
Nga ne loolu mooy gundaandaat, nga téye ko pendant un mois, nit yi mënuñu faju. Gundaandaat mooy yow nga taxaw en tant que maire de Dakar boo xam ne dëkkoo Dakar, ñëpp xam nañ ne yow tu es habitant de Malicounda, nga ne non, ñi siy faju dëkkuñu Dakar. Foofu na ma ree jàppee nag.
Ah, loolu.
Waa Dakar nag su ñu demee nag ba mun a fal koo xam ne Malicounda la juddoo, màggee fa, yaroo fa, Ñu xajal la Dakar ba nga ñëw mun a nekk maire, nga ñëw taxaw ne da nga arrêté prise en charge yi parce que ñi ngi ciy faj dëkkuñu Dakar. Loolu reeluwul yow soxna si.
Loolu kay doy na.
Nañu waxante dëgg.
Abbas a def loolu.
Moo wax loolu démb ne dafa arrêté affaire yi parce que ñi ngi ciy faj dëkkul Dakar. Te moom ci boppam dëkkul Dakar. Ñu waa Dakar yaatal ko ba def ko maire.
C'est dommage que Abbas du wuyu suñu invitation.
Nañu waxante loolu.
Doon na ma neex mu ñëw toog fi indil ma explication ci nga wax.
Ci lu leer. Beneen explication bi mu joxe.
Nga daanale foofu, sama grand.
Moom ci bopp dafa ne éducation ak santé mooy priorité am. Foofu tam dama si gis plagiat, parce que Barthélemy, ku ko xam-xam ne moom dafa ne même bu nekkee président de la République 2029, incha Allah, benn Sénégalais dootul fay jàng, benn Sénégalais dootul fay di faju.
Ah, état continuité la kon kay.
Du dëgg? Donc loolu programme am la.
Ah, mais
Moom nag dafa fan Barth ba nga xam ne li Barth di wax rek lay def, mais nit ki boo ko faawee Ba tey bañuñu loolu.
sama grand. Mais programme su baaxee tamit.
Programme bu baaxee nga plagier ko, toppandoo lu baax weddu, mais il faut y mettre les moyens. Barthélemy loolu daf ko wax, assumer ko. Moo tax bi mu ñëwee ville de Dakar, fi mu fekkoon santé en terme de budget, daf ko jël un yóbbu ko 10. Fi mu fekk bourse yi, fi mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu wuute na. Mais Abbas dem dama gis muy jooy ci conseil bi ne woy, dama ko arrêté parce que 2025 maa ngi fay 1 milliard 50 millions, 2026 ah ñu ngi prévoir 1 milliard 700 millions. Mais yow nga ne lii mooy sa priorité, nga am budget 60 milliards, budget 60 milliards nga am ville de Dakar, nga fay 1 milliard 500 di xultu. Kon kooku yow santé du sa priorité, éducation du sa priorité. Barthélemy nag moom loolu mu doon wax.
Kon restant budget bi fan lañ ko dugal?
Ñoom ñoo xam, mais éducation ak santé bi nga ne mooy yaay sa priorité, man de boo ci dugalee 3 milliards wala 4 milliards xeeb naa ko. Te Barthélemy noonu la doon demee. Kon nag nit ki li ngay woote da nga koy wuyoo.
Mais ndax dellu seet Barth en 2027 comme ni ngeen ko bëggee dina yomb, sachant que mairie bu Dakar moom jamono ji la ñëpp ak teg seen bët, ñoom Pastef rek? Gis nga tamit Khoureychi tamit moom mi ngi profilé wu à l'horizon.
Xam nga loolu seen bataille interne la ñoom Khoureychi ak tout ce qui s'ensuit, ñoom nañ ko régler seen biir. Ñun xam nga lu ñu intéressé mooy Barthélemy, il avait pris date avec les Dakarois.
Mais Khoureychi ne vous inquiète pas comme concurrent?
Non, Khoureychi mënul nekk suñu concurrent.
Lu tax?
Xam nga concurrent wu kan la? Abbas. Loolu ñoom seen biir koñ la, seen biir arène la, nañu lijjanti seen bopp foofu ba pare. Mais ñun li ñu intéressé ñun.
Ah, mais su Barth nekkee candidat en 2027 nag, Khoureychi moom concurrent am la nag. Wax fa dëgg.
Déedéet, Khoureychi mënul nekk concurrent wu Barth. Barth nekkul sax concurrent wu Abbas. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Barthélemy dafa nekkoon maire Dakar, waaye fal ko fal bu rafet, ñu foqati maire bi ci moom, ñëpp xam ne kii dañ ko foqati. Mu amoon un programme, programme bi mu teg ko mooy Dakar bi ñu bokk. 2 ans mu def bilan, ñëpp ne li nga def baax na, dolli ñu ci biir loolu, ñu dagg ko, nangu ko, foqati ko, jox ko keneen. Léegi Barthélemy dafa ñëw, moom nee na yéenam mooy li mu digle woon Dakar waaye Mu yeggali ko.
mu yeggali ko.
Benn centre de dialyse la def par arrondissement. Arrondissement benn bi la def, def na ñetti arrondissement, war na defaat ay yeneen centre de dialyse. Moom foofu la teg élection. Du dëgg?
Vous êtes Vous êtes confiant?
Lycée technique. Lycée scientifique.
Waaw.
Daf ko waroon def ci trois arrondissements, benn la defagum Grand Dakar, am na yeneen ñaar yu des.
Am ngeen confiance di Barth dina remporter la bataille en 2027 incha
Non, il va dina remporter bataille bi parce que sénégalais yi, Dakar waay dañu bëgg li mu doon liggéeyal ñu continuer ko.
Si toutefois élection am, bien sûr, parce que Ousmane Sonko moom mi ngi ragal pour ñu reporter yi lépp élection.
Mais reporter boo gis ci date lay jàpp lay ànd, ñu reporter ko, ñu pousser ko, lañ ci yemale. L'essentiel, ñun ñu ngi préparé wu pour que en 2027, élection locale yi di ñëw, muy 2027, muy beneen année, Barthélemy jëlaat Dakar, eggalil waa Dakar liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sumb, moom la sumboon te mu am ci ay résultats yu
Mais ñan ngeen ci fas yéene àndal? Barth bi muy jël mairie bi tamit dafa amoon soutien wu Taxawu Sénégal. Guddiñ toll nii, ñeen ngeen fas yéene àndal pour lu nu mel, wala da ngeen prévoir récupérer la machine du Parti socialiste?
Ñun élection yi ñu jëm, rien n'est exclu parce que élection locale lañ jëm, y a des alliances. Ñun demuñu ñun kese de, mais tey am na ñoo xam ne seen boppam yor nañu parti, mais ñoom seen bopp ñoo taxaw ne ñun Dakar Barth la ñuy àndal parce que bëgg nañ li mu defaloon waa Dakar mu eggali ko. Kon ñun amuñu problème ku ñu àndal de, muy Parti socialiste, muy Taxawu Sénégal bi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokkoon démb, bokku tey, xam nga, muy keneen ak keneen. Ñu ci bëri nangu nañ ne Barth c'est le candidat idéal pour vraiment yóbbu Dakar fi nga xam ne foofu lañ bëgg mu yegg ko. Kon ñun ñu ngi préparé wu, on fera des alliances. Lenn rek daal la ñu dul def Mooy ànd ak nit yoo xam ne bu subaa matin bi dañuy nekk opposant, bu guddee ñu dem seeti Jomaay wala ñu nekk ay pro Pastef. Képp koo xam ne ci opposition bi nga nekk, nangoo jàkkaarloog nguur gi, tey mun nañu ànd ak yow pour dem uti mairie Dakar. Loolu rek mooy préalable. Mais ñun pare nañu pour que Barthélémy Dias, liggéey bi nga xam ne moom la sumb biir Dakar, mu eggali ko. Dinañ jox aussi occasion waa Dakar ñi nga xam ne bi ñu jëlee fii Barthélémy, ñu ci bëri reeruñu, am lu leen metti. Dakar nag dafa am nu ñuy comporté woo. Mun nga leen def dara, nga yaakaar ne génnuñu, tojuñu, manifesté wuñu. Mais bu élection bi ci topp jotee rek, ñu won la seen bopp. Du lii du tey la commencé.
Mais ndax
Khalifa Sall fii lañ ko jël maire bi, nangu ko ci loxoom. Tëj ko.
Mais taxaw tamit jàpp leen Jàpp leen tamit ñoom mën nañu am seen candidat, sachant que demoon nañu tout récemment congrès defaraat seen parti di wàcc.
Déglu rek. Loolu yëpp mun na nekk. Loolu yëpp c'est pas exclu, mais dama ñun dañu jàpp ne.
Mais est-ce que pare ngeen pour jongante ak même taxaw bi leen porté ngeen am fa seen i frères, yéen ñëpp ngeen jóge woon taxaw, pare ngeen pour séddoo li nga xamante électorat wu taxaw?
Dama ne ñun Barthélémy Dias Ñun suñu postulat de base mooy que Barthélémy, il est candidat pour reprendre la ville de Dakar, muy benn. Deuxième postulat mooy que ñun képp koo xam ne ci opposition bi nga nekk, parce que tey il est question de l'opposition et du pouvoir, képp koo xam ne ci opposition bi nga nekk ba ñu sa say mbir leer naññ, parce que li ñu daloon tam la ñuy bañ mu dalaat. Ànd ak ay nit ñu dem ba ci biir, ànd ak yow ba ñu falu, ñu dem di def loolu, loolu dootuñu dal. Ñu wóor la ñuy àndal, ànd ak ñoom dem uti mairie Dakar, parce que élection.
Kon Khalifa wóorul woon bi ngeen di ànd ak moom.
Khalifa moo ñu meññ ñun.
Waaw, kon Ñan ngay waxal?
Kon mënul bañ a wóor. Non, ñi may waxal xam nañ seen bopp. Khalifa, FDR am na ñu fa nekk, ñun amuñu problème ak Khalifa Sall de. Pour l'histoire, dama ne politiciens yi ngay gis ñuy tàqalikoo yëpp, koo ci gis ñaari politiciens yoo gis ñu tàqaloo, dina am problème.
Ah, mais tu es d'accord ak man. Amu leen problème, waaye jamono ji da ngeen di séddoo électorat wu taxaw.
Dama ne.
Yéen li xaw a dal Pastef moo leen xaw a dal.
Waaye dama ne ñun nekkuñu ci logique boobu. Dañoo àndoon ci jàmm, tàqalikoo nañ ci jàmm, te tàqalikoo bu gisoo Khalifa xas Bart, gisoo Bart xas Khalifa.
Ndax retrouvaille mun na Taxaw derrière
Du dëgg. Bañ a mun a am. Dem nañ sax ba ne bu ñu jekk, bu ëllëgee bu ñu demee, ku jekku sa morom jàppale la. Kon ñun dañuy jàpp ne peut-être yoon yee wuute rek, mais jëmuwaay bi benn la. Bu ñu kenn dugal ci logique concurrence boobu. Mais daal Dakar moom, incha Allah, Barthélemy candidat la. Dafa taxaw pour delloowaat Dakar li nga xam ne moom lañ nangu woon.
Barth sax, il est où actuellement? Moom dañ ko parce que Manifestation bi.
Barth dafa xaw a génn. Dafa bouger, mais incha Allah ci fan yu néew dina ñëwaat pour continuer tournée yi nga xam ne moom la doon def à l'intérieur du pays. D'ailleurs sax bu ñëwee, tournée yi mu doon def Dakar la moo aaye.
Ah, mais tournée tamit am benn visibilité, honnêtement, personne, kenn waxu ci pratiquement, alors que moom pratiquement wër na Sénégal yëpp. C'est dommage aussi. Est-ce que Est-ce que tamit Barth tamit warul xoolaat les styles de communication?
Mais est-ce que du option pour ñun? Ba tey, mais ñun, est-ce que lii du option su ñun? Parce que politique day am moment boo xam ne da ngay liggéey li ngay liggéey si suuf. Xam nga tey bu ñu neexoon, bu ñuy dem Diourbel, bu ñu la yóbboo yow mii rek, li ñuy def foofu yëpp dina fës. Est-ce que ñun bëgg nañ mu fës? Dafa am étape boo xam ne étape bu tabax la ñu toll ak liggéey.
Politique ak fës kat ñoo ànd.
Waaw, d'accord, mais politique ak fës moo toll, mais dafa am moment yoo xam ne da ngay liggéey ci suuf. Ñun foofu la ñu toll, nañ ñu bàyyi ñu liggéey suuf. Heure communication bu jotee, vraiment on aura tous les leviers pour communiquer comme il faut.
D'accord. Alors tàggatoo, le mot de la fin, waxtu bi jeex na.
Waa, sant Yàlla bu baax, vraiment di sant suñu leader Barthélémy Dias ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom lay def ci tournée yi, di implanter suñu mouvement bi nga xam ne mooy Sénégal bi ñu bokk. Di lancer un appel nag au pouvoir en place, parce que ñun dañu jàpp ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Prévoir ngeen ànd ak Diomaye si toutefois coalition Diomaye bëgg ko?
Ah. Munul nekk. Comme xam nga dañuy wax politique, il faut jamais dire jamais.
En politique addition la de.
Dama ne jamais du ñu ànd ak ñoom, parce que ñoom ñoo nekk au pouvoir, ñun on se réclame de l'opposition. Loolu tam dama bëgg mu leer. Du dëgg, dañu bëgg ñoom ñi nga xam ne ñoo àndoon démb, gëmloo ñu monts et merveilles, gëmloo ñu jub, jubal, jubanti, tey nañu waxtaan seen biir, xool nu ñuy doxalee réew mi, te ñu bañ a yóbbu ci réew mi dans le chaos, parce que ñun bëgg nañ 2029 incha Allah, bu Barthélemy bi di récupérer Sénégal pour defaraat ko, ñu bañ ko jox vraiment un pays en lambeaux. Waaw, donc loolu daal la ñuy appel boobu la ñuy lancer, ñu fi def preuve de retenue, muy assemblée, muy l'exécutif, ñu xam ne Sénégal avant ñoom am na ñu ko yoroon, mujjee puso bi nag mu réer, loolu musiba la. Te ñaanaluñu leen ko.
D'accord, jërëjëf. Mu nekkoon sama grand Pape Diouf, bokk mouvement bi ñu bokk, Di Sénégal bi ñu bokk, dirigé par Barthélémy Toye Dias. Tey nag mu ñëwoon fi ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di ëllëgu Sénégal bi ñu bokk, fi ñu dëgmal ci seen i perspective, mais également am gis-gisam ci tolluwaayu réew mi, rawatina ponk bi gën a fës ci xibaar yi mu ñeel révision constitutionnelle bi. Donc ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Moom nag mu bokk ci membre cellule de communication bu Sénégal bi ñu bokk. Ñu ngi lay remercier. Du ñàkk di nga fi ñëwaat ci yeneen i plateau, su ko defee ñu gën a mën a waxtaanee bi lépp mbir. Di xamal tamit Barthélémy Dias ubbil nañ ko moom it suñu bunt, donc tamit bëgg nañ tamit mu nangu suñu ay invitation, ñu dalal ko, échanger ak moom sur beaucoup de choses. Donc di la remercier waat, di remercier à la régie tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.